Mbokku internet ak téléspectateur yu TMS TV, comme ni ngeen ko gisee nag, sëriñ bi tey narul woon liggéey tey si, mais dafay ñëw ngir tàggatoo ak ñooy ku ci mel ni Cheikh Talibouya bi nga xamante ni dafa jóge ba Suisse. Ni ngeen ko gisee, sëriñ bi mu ngi defal vite fait yi, ñoom ñu wax a sangu, ñu préparé wu. Vite fait yaa ngi nii en face, moom mu koy defar. Comme ni ngeen ko gisee, defar na vite fait yi, Cheikh war dem sangu bi. Waaye itam gis ngeen cuuraay yaa ngi nii mu tegee de côté ak bagage yëpp mu ngi fii ci fi nga xamante ni mooy salle bi nga xam ci lay consulter. Sëriñ bi defar na yëpp ba pare ci liggéey bi. Waaye sa ku ci nekk nag daal di ngay jël sa bés bi nga xamante ni war nga ko sangu jee. Ki nga xam ne jóge na ba Mauritanie aussi jël na vite fait, dafa wax daal di sangu ci li nga xamante ni moom mooy vite fait bi. Waaye itam ak ki nga xamante ni mooy Cheikh aussi wax na jël bosam daal di mën a sangu. Léegi ngeen gis nag moom mooy cuuraay bi li mu nef ko ci ànd bi, Cheikh war a mën a suuru. C'est ça, li moo fi nekk ci li nga xamante moom mooy préparation bi nga xamante ni wax na ko daal di defar. Gis nga sëriñ bi nag liggéey bi da koy jox àkkam, da ciy dem ba jeex. Waaw, moom comme ni mu ko waxee, buggul defet, buggul koy def ak fulla, daf siy dem ba jeex tàkk, def si àkkam liggéey bi. Bu ko xool xam ne da ci sonn, jox ci lépp, ndax depuis ci guddi vendredi ci guddi mu ngi ci woon ba instant bi il est 3 heures et quelques ci samedi bi. Lépp nag mu nekk ci liggéey bi, di ci bay waaram, di ci dem ba jeex. Moom la xalif général des djinns, waaw, moom mi nga xamante ni la Yàlla may jox ko possibilité mu mën a faj ci jinne yi. Képp koo xamante ni jinne dugg na la, képp koo xamante ni seyaatin dugg na la, bi nga daal di mën a tàkkaliko ak sa feebar. Cheikh Talibouya sax moom dàkk ñëw na jël si war a suuru, mais moom nag ci jël suuru bi da ngay gis ne dañ ko jox, dafa sol t-shirt yi nga xamante ni joxoon na ko sax, t-shirt bi la daal di sol teem war a suuru ci cuuraay bi nga xamante ni teg wax na ko jëfandikoo ci cuuraay bi nag la jëm ni war a suuroo cuuraay bi, daal di sol li nga xamante ni mooy t-shirtu Alaaji Moule. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Comme ni ngeen ko gisee, Cheikh nag moom mu ngay suuru. À chaque fois boo gisee kuy suuru rek da ngay gis dafay xaw commencement bi dafay xaw a riposter, mais loolu jinne yi ñoom ñooy def loolu noonu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, macha Allah, cuuraay bi ñëpp xam nañ ko, macha Allah. Actuellement dina metti tuuti booy suuru parce que li nga àndal mooy tax, mais première dose bi dina metti, macha Allah, mais après di nga gis ne li nekk ci yaramu nit ki dina génn. Te cuuraay te buñ lay suur fii tamit day ànd ak baatin, jinne yi dañuy taxaw. Damay def samay affaire, samay ñaan ak yooyu, mboolem lu nekk ci yaram bi day génn. Gis nga ko, am na yu bëri yu mu commencé di génne ay lool. Cuuraay bi dafa am barke, te xet mi benn la, xet bu neex la yor, macha Allah. Dëmm ñemewu ko, jinne ñemewu ko, rab ñemewu ko, macha Allah. Niñ ko liggéey, maanaam dañ ko liggéey xeetu liggéey yéen, maanaam xam nga li ñuy wax acier, maanaam dafa cuuraay bi dafa am solo, dafa dëgër, macha Allah. Te ñi ñaa ngi ci gis seen bopp bu baax a baax. Fan yi nag ñoo ngi may sonnal, sëriñ bi dama bëgg a jënd cuuraay. Même tey ndeysaan suma benn taalibe Yacine Ka, ñoo ngi koy nuyu ci États-Unis, nee na ma sëriñ bi dama bëgg a jënd cuuraay, jënd suma mag bi, maa ngi koy nuyu à part ça. Sànq woo nañ ma Xam nga ne moom it ndeysaan daf may yónnee addiya. Macha Allah, cuuraay bi am na njëriñ. Taalibe yi fan yi ñoo ngi may woo lu bari sax, ma ne leen nag tàmbaleegu ma ko jaay. Waaw, macha Allah, gis nga ko. Lépp lu nekk ci sa yaram, laqatu ngelaw ak jinne ak dëmm, cuuraay bu ñëwee daf koy dindi. Loolu moo tax ñu ne volcan. Xam nga volcan moom bu yëngoo, su yëngoo moom baaxul. Cuuraay bi nag dafa doole bu mu am, moo tax ñu tuddee ko volcan. Macha Allah, cuuraay bi njëriñ, dëmm yi ñemewuñ ko, jinne yi ñemewuñ ko.
Sëñ bi, kon moom moo tax moom bi mu koy soog a tiim, gis ngeen mouvement yi nga xamante ni moom moo ngi koy def. Day mel ne kon jinne yi ñoom ñooy réagir moment boobu.
Lépp lu nekk ci yaram bi da koy dindi. Macha Allah, cuuraay bi dafa am solo te dafa am barke aussi. Xam nga ñaan yi ma ciy def, xam nga man lépp lu may def ak yéene la, te lépp lu may def aussi, comme ni nga ko waxee sànq rek, dama ciy dem ba jeex. Macha Allah, dama ciy dem avec plaisir ak yéene. Macha Allah, moo tax su ma paree rek après day daal di impact. Macha Allah, te suuru aussi, ñëw fii ñu suur la tamit, c'est importance, ndax jinne yi dañuy taxaw, lépp dañuy taxaw jàpp ci liggéey bi. Macha Allah, li nekk ci yaram bi yëpp day deñ. Macha Allah, moo tax boo ko suura après da ngay oyof tool, da ngay yëg sa yaram oyof, waaw.
Ki nga xamante ni ñëw na fi nga suur ko, am na beneen baatin aussi boo xamante ni am na lu bu ci ne bokk.
Waaw, mooy ñaan yi may def ak ñi day am ñu may accompagne aussi, mooy jinne yu baax yi nga xamante ne ay samay taalibe lañu aussi, ñoom it dañuy taxaw assister quoi. Boo soree tamit aussi dañ leen di yabal ñu dem assister. Macha Allah, maanaam su ma produit fépp fu mu dem rek, su ma jinne yu baax yi dañuy dem assister. Tout le temps nga gis ne gis naa Mouhamadul Moustapha, gis naa jinne bi, gis naa jinne bi ñëw jàppale ma. Macha Allah, parce que dañuy xam ne suma produit aussi fépp fu mu dem rek dafa mel ni réseau la. Waaw, réseau la, macha Allah.
Même kon ñi nga xamante ni dañuy jël cuuraay bi di ko di ci comme cuuraay bi fii lañ ko jëndee, mais n'empêche dañuy jël di ci maye wala di si yóbbu, loolu effet bi du doon benn.
Non, fu mu nekk ni cuuraay yi dañoo interdit loolu parce que dafa am code. Ndax bu nekkee nit ki dañ ko ñaanal ñu jox code lañ ci def, turam moom la ñuy def ci code bi. Parce que bu njëkk dañ ko defoon polyvalent quoi, nga xamante ne maanaam boo ko jëndee mu kenn, mais instant bi dañ ko codé quoi. Ki ñu ciy ñaanal rek moo ko mën a jëriñoo daal. Macha Allah, waaw. Dayu mbaam yi nag gaa ngi may laajaat dayu mbaam moom mar day taali boo ko comme ni ma ko waxee rek da lay gën a tëj. Waaw, dayu mbaam moom du xam-xam. Waaw, macha Allah, du baatin daal. Dayu mbaam bu nekkoon day dimbali kon ñu ne ci àll ba saytaane ak dëmm yi ak jinne yi duñ leen topp. Gis nga ko, lor yi day génn, gis nga ko loolu ñur gu ñaar ga yëpp dagal ko mouchoir bi, jëndil ko mouchoir bi. Kii di kel soo moo ñu indiloon mouchoir yi bari sax, ñu ngi koy nuyu. Moom buy ñëw ay mouchoir lay indi. Di kel soo moom ma indiloon ay mouchoir yu bari, mais gis nga bi yàgg na fi, yi bari ay rulu rulu la may indil. Aussi rakkam Penda Sow, magam Penda Sow, n'est-ce pas, démb la benn doomam, xam nga ñoom ànd na fi ak Dikel Sow, ma defal leen ay ñaan mu affaire am baax. Macha Allah, mu génnee 200 000 ak ñaari parfum, kii parfum kii 1 million yi, bu jigéen ak bu góor, mu jox ko doomam. Doomam démb ñëw na ba fii Alseeni, ma wax chauffeur TMS bi na ko indi kër ga. Vraiment mu indi ñaari parfum, par benn bu mag 1 million bu mag, macha Allahu, ak benn 1 million bi nga xamante ne pour jigéen la. Te xam nga ne macha Allah kii may suur ni indil na ma 1 million boobu sax laalaguma, dajeeguma ko, ndax dikkel bi ma indil bi maa ngi laal boobu. Macha Allah, xam ngeen ne Cheikh Talibou aussi barki Dembo Ndiaye yi ma indil am na ci 1 million boobu dajeeguma ko. Kon dèjà yor naa ñaari 1 million yi nga xamante ne fekkante nañ Penda Sow ak Cheikh Talibou maa ngi ko teg. Xam nga 1 million moom suma parfum la. Am na benn jinne bu ma jàppoon, mu ne ma moom lay parfum, mu ne ma Cerno, xam nga man 1 million, mu ne ma parfum bu neex la, macha Allah, te man moom rek laay parfum ak yeneen ak yeneen aussi dañ ma indil ay parfum. Kon nag Penda Sow a jaaraama, mi weltima, mi yii kaalis o, mi yii 200 000 o, vraiment mi yii tame parfum ji ɗi 1 million ji ɗiɗi ɗi. Madame Sow wi mi weltima, madame Sow kontaan na bu baax a baax. Aussi kontaan na gars yi yónnee addiye yi. Madame Sow remercier na leen ak Prince ci anniversaire bi. Vraiment taalibe yaa ngi commencé di yónnee addiya. Xam naa ne dama koy dajale à côté.
Après nañ xam ñaata la. Macha Allah, cuuraay bi li ma la ci mën a wax daal, njëriñ la, dafa baax trop. Waaw, xam nga dëmm ak jinne ak rab, hôpitaux yi maanaam macha Allah mënuñ maîtriser wuñu leen. Non, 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 boo demee ba France ñoo dàq faj, États-Unis, waaye maîtriser wuñu dëmm ak jinne ak rab. Man la Yàlla dimbali ma maîtriser leen, yor seen antibiotique, macha Allah, yor seen antibiotique. Ah, gis nga ko noonu, actuellement commencé na ko ñeme tuuti. Nañ dolli cuuraay bi, nañu dolli. Yàlla da ci def barke nag. Cuuraay la bu am njëriñ. Boo xoolee après da ngay gis ne yaramam day oyof, day soulager. Gis nga ko nii, moo ngi koy début bi xam nga daan na metti, mais gis nga ko fu mu nekk nii, moo ngi koy mën a tenir, parce que première bi jinne yi muy njëkk a daje ak dëmm yi da leen di mbëkk, da leen di mbëkk, toroxal leen cuuraay bi. Bu ko defee moo tax nit ki instant boobu première bi day xaw a metti tuuti, mais bu jinne yooyu fulkan yi dégagé wu ak dëmm yi rek, da ngay gis ne nit ki dina mën a tenir, dina mën a tenir kii bi. Waaw, macha Allah.
Comme ni ngeen ko déggee, à chaque fois li nga xamante ni mooy cuuraay bi suñ koy commencé nag di la ko jox, da ngay gis ne dootoo mën a tenir.
Garab yi aussi pare na. Nga vite fait moo nekk noonu.
Waaye après dafay gis ne bu jinne yi commencé di daw ak yooyu ngay ndax affaire bi dose bi mu àndal. Cuuraay garab yi tamit mu ngi ne pare na. Ah, vite fait yi nga xamante ni war na ko yóbbu fële ca Suisse ndax
Calvaire bi, Calvaire la jëm.
Am na yeneen yu nekk fële yooyu Cap Vert nag la war a dem ak li nga xamante ni war na dem Mauritanie.
Bi Calvaire la jëm. Yii Mauritanie la jëm.
Loolu mooy dimension internationale bi ñuy wax souvent.
Yi Suisse bi Calvaire ba Mauritanie.
Ndax ñii Suisse la yee, ñii Suisse lañ jóge, ñu war leen jox seeni garab bële Cap Vert, am lu jóge Mauritanie.
Ak Suisse.
Donc Ak Suisse. Donc c'est-à-dire que ni àdduna yëpp ñoo fiy tase, ah. Àdduna yëpp ñoo fiy tase parce que solution bi fii kase, fii képp, fii dong la daal di am.
Ñëpp ñoo fiy tase. Macha Allah, gis nga fu mu nekk nii nangu na tenir affaire bi, ndax première bi affaire yi maanaam waaw nii yënguwul, deful dara. Moo tax cuuraay bi dafa baax, macha Allah. C'est que man du ma bàyyi benn plan quoi, dama yor plan A, plan B, plan D, plan C, plan E, plan Y. Xam nga moo tax ñoom fu ne laay santi sama mbaal dëmm ak jinne ak rab, maanaam ñoom maanaam daal du ñu mucc ci man. Waaw, du ñu muñu mucc, maanaam du ma leen may dara. Moo tax garab yii nii dama cee préparé yëpp, moo tax du ma leen may dara. Suma garab du leen lebal daal, maanaam suma garab du leen lebal. Macha Allah.
Comme ni nga ko ngeen ko déggee, garabu Alaaji Thierno Moule Sow du lebal benn jinne.
Ak dëmm.
Ak dëmm du leen lebal.
Déedéet. Du la lebal, du la may dara tamit.
Du la may dara, fu mu fekk dina la dóor.
Dina la humilier, toroxal la.
dina la duma, dina la gaañ, dina la toroxal.
Dina la lakk. Gis nga léegi jinne yi dañ naan suma yaram bi yëpp lakk na, sama yaram bi lakk na.
Dina la lakk. Da lay sax Éliminer li benn yoon, macha Allah.
Ba pare sa mémoire bi la ñuy téye. Macha Allah, ngay planqué. Xam nga planqué, xam nga portable bu planqué dafa soof. Non, mémoire u dëmm yi ak jinne yi lay planqué, bu ko defee du ñu xam jaaj ak joor.
Ko déggee, képp kuy jinne ak dëmm bu ñëwee fii.
Donc mu nekk ni yaram baa ngi ñaq bu baax, li ne ci yaram bee ngi génn bu baax. Après day oyof tool. Parfois da ngay gis kuy dox diis gan, mel ni ku yen ten ton ci yaramam. Gis nga ko, moo ngi géex. Xam nga lekkul ba bay géex, kon y a quelque chose. Même boo lekkoon dara, lépp day génn. Gis nga ko, moo ngi géex. Maanaam moom du la lebal, du lebal sa ñam nga lekk ñam wala am lu nekk si biir bi, du ko lebal. Cuuraay bi du bàyyi dara, ala accu la. Waaw, maanaam moom dafa soxor daal. Cuuraay bi dafa am doole te dafa soxor te du yërëmaate. Nu ko xale yi di waxee, dama am doole, dama soxor. Cuuraay bi dafa soxor, du négocier. Waaw, du négocier rien de tout. Waaw, moom day yenu ba ci kaw rek.
Daal di lay daal.
Bàyyi la ci air bi, macha Allah.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggee. Cuuraay bi lebal kenn.
Roy nag du nduroog pire. Lii Du ay dayu mbaam de.
Parce que odeur bi dafa neex.
Dayu mbaam moom, man wax dëgg Yàlla conseil wu ma ko kenn mu koy suuru. Boo koy suuru da ngay gën a torox, da ngay gën a ñàkk, da ngay gën a dellu ginnaaw. Xam nga mbaam.
Est-ce que odeur bi dina mel nii aussi?
mbaam xam nga mbaam amul bayre. Xam nga mbaam daanaka kenn buggul mbaam. Xanaa gars yi nekk ci àll ba pour ay sàmm, kii ay yor tool ak yooyu, mais mbaam xam nga amul bayre. Mbaam lu mu mën mooy xeex, wékk. Xam nga day wékk.
Loolu pour xeex la, pour nga xeex ak ay nit, dóor leen, duma leen, pour lool la, waaw.
Mais est-ce que tamit dayu mbaam odeur bi dina neex comme nii?
Déedéet. Man kay Yàlla tere, dayu mbaam odeur bi baaxul, mun na indi sax ay kii cancer wala indi la yeneen affaire.
Mënul mel nii. Comme ni ngeen ko gisee, ñoo ko déggandoo, effet cuuraay bi nag moo jàppoon Seex, mais léegi gis ngeen ne mu ngi mën a absorber, mu ngi mën dékku affaire yi, c'est-à-dire jinne yaa daw. Lii nag moom mooy barke bi.
Gis nga ko nii léegi nangu na, parce que nii lay def.
ak Léegi nag mu ngi nangu, c'est-à-dire lépp lu nekkoon ci moom mooy daw. Su paxee boo ko da ngay gis dafay oyof toll. Lii mooy barke bi ak li nga xamante ni mooy puissance ak doole bi nga xamante ni boobi cuuraay am na ko.
Cuuraay bi maa ngi xalaat même bu nekkee dama koy jaayaat, damay yokkaat prix bi, parce que cuuraay bi dafa am njëriñ. Nee na waaw waaw. Fan yi sonal nañ ma lool nag, sëriñ bi, cuuraay bi, cuuraay bi. Même bu dee dama koy jaayaat, damay yokkaat prix bi, ndax bu ko ñenn sëriñ góolumaan yi jëndee rek,
Dañ ciy dolli yeneen.
Dañ koy rax, dañ koy rax. Gis nga ko, moo ngi mën a, parce que gis nga ko ni, macha Allah, dafa am barke.
Ah, moom ba nga naan sax da ngay dolliwaat cuuraay bi, nee na la waaw, c'est-à-dire que li muy commencé Commencé yëg.
Mu ne waaw, xam na. Cuuraay bi dafa baax. Liggéey rab, dëmm, cat, maanaam lépp li nga xamante ne Invisible la, lu garaaw lu nekk ci yaramu nit ki.
Mu ngi ci yow.
Dama cee composé lu bari quoi.
Comme ni ko sëñ bi waxee, cuuraay bi moom du bàyyi dara.
Damay suuru man bu baax, ah. Xam nga ñu bëri da ngay gis ñuy toog di wax rek, mais doo gis sax fu ñuy fajee wala nga gis ay malade ak yooyu. Waaye Témoignage.
Témoignages aussi.
Man nag gis nga samay affaire noonu la.
Chaque jour ñu jot ay témoignages.
Témoignage bu ne laa am. Macha Allah. Ngeen ne moom moo ñu joxoon sànq 3000 euros yi. Moo nekk nii d'abord 3000 euros yi moom moo ñu ko joxoon sànq. Moom moo ñu joxoon 3000 yi. Macha Allah, xam nga faj bu faj mu wër, faj buy jëriñ, loo ko jënd jar na ko.
Dëgg la.
Ndax tey ñoom dañu nekk bitim réew. Daanaka dëkk yi ñu nekk ay jinne kese lañ dëkkal.
C'est vrai.
Dañuy nekk koñ bi nga xamante day wéet ak seen njaboot yi ak yooyu. Fan yee benn doomam ndeysaan dafa nekkoon di yuuxu, dafa jékki-jékki rek di yuuxu ak yooyu. Xam nga Jinne yi ak yooyu, ah.
Jinne yi.
Gis nga, xam nga Europe dafa wéet. Europe dëmm yeeg jinne yi dañu bari, te tubaab yi ñoo gën a fees ay dëmm. Ñoom moom ay dëmm pire lañu. Tubaab yi bëri na ay dëmm, am na ñu ci baax nag, waaye am na ñoo xamante ne aussi ay dëmm lañu, macha Allah. Waaw, du ñëpp nag, am na tubaab yi nekkul ay dëmm tamit.
Ma ne jour boobu dañoo génnoon sax dem dawi.
Dañoo génnoon dem dawi.
Compétition la na am, nekk di yuuxu di tëb.
Dégg nga, dafa demoon compétition di dawi.
Ndeysaan.
Dafa ñëw doomam bi diw ba mu def appel vidéo, n'est-ce pas? Waaw, ba mu woo ma bilaay. Ma def ci ay ñaan, ma def ci ay ñaan, ah. Xam nga Europe, macha Allah, dëmm jinne yi dañu bari. Dañu bari foofu, dañu bari, dañuy sonal gaa yi. Mais ku moom bu gàccaa yow ak garab yi yóbbu ko nag, macha Allah, day am jàmm. Lu ne hu njabootam rek da koy utiliser. Bu nii nii ni bu demee utiliser ko, xam nga ba am jàmm, da koy denc. Lu wokk njabootam rek, comme doomam bi nu mu jékki-jékkoon dem athlète nii di daw rek, après ñëw di yuuxu noonu, du ci boole waxam, day boyal fournem rek wala mu kii këriñu sisaa yooyu day taal rek, mu tàq tuuti, bu boyee rek mu def ci cuuraay bi, suur ko bu baax. Gis nga laal vite fait am, da ngay am bu baax ko gonga.
Mu am jàmm.
Macha Allah, Europe, macha Allah, xam nga ne ñii vraiment dañuy dem di liggéey, am ay milliers yoo xamante ne jinne mën na la gis dugg la, yàq sa avenir, xam nga, wala indi la ay problème. Macha Allah, moo tax garab yi baax daal.
Est-ce que foofu tamit sëñ bi ñoom des fois duñ dem ay place su jinne sax ñu dëkk fa?
Ah waaw, dañuy dëkk ay place jinne, duñ ci xam dara. Da ngay gis benn kër, benn nit ak jabaram rek. Bu kiiwee bu bëree bare xanaa ay doomam. Ah, fekk ne ay jinne ñoo fa dëkk.
Moo tax tout le temps dañuy am problème. Boo gisee parfois xale yi foofu dañuy am ay feebar, ñu naan leen dañuy crise, ñu naan ay épilepsie, fekk genn wàll gi yëpp du loolu, du feebaru épilepsie.
Jinne la.
Ñu naan ay ñu yóbbu leen ay kii xénologue pour kii bopp, ñu xool seen bopp yi, di leen jox ay comprimé.
Psychologue.
Ah, ay ah.
Ay psychologue.
Ay psychologue, fekk dara dalu leen. Fan yi amoon nga benn xale bu jigéen, defe naa Suisse la nekkoon, xaw ma Espagne, Suisse la. Defe naa ne ci dañ ko tëjoon fenn, di ko piqûre, di ko jox ay garab. Suisse la, waaw, Suisse la. Fii laa toog nii da capturé jinne mi, macha Allah, ak ay dëmmam. Loolu moo ngi ci YouTube bi.
Macha Allah.
Ah waaw. Mais même bu may dem Europe, damay préparer aussi yóbbaale yi garab yi, dama koy yóbbaale.
Dafay ñoom soxla nañ ko.
Waaw, damay yóbbaale garab su may dem Europe yooyu, damay recevoir, damay réserver.
Comme ni ngeen ko déggee.
Suuru na bu baax, macha Allah. Lépp lu nekk ci yaram bi, gis nga ko, day génn, nga ko day ànd ak saxaar bi noonu génn fu fu fu. Boo nekkee ku am bët nag, parfois da ngay gis affaire yi di génnaale. Parce que dañuy parfois nekk ay ngelaw. Cuuraay bi, kilifa yu bari xam nañ cuuraay bi. Waaw, kilifa yu bari ñoo ngi ci dëkk bi fii. Xam nañ cuuraay bi nii. Xam nañ njëriñ bi. Waaw, barke bi xam nañ ko bu baax. Waaw.
Da ngay gis cuuraay bi keroog biñ ko taalee fii salon bi, ñi fa nekkoon ñëpp dañ doon.
Waaw, xam nga tey liggéeyu ma sax parce que dama ñëw di tàggatoo ak ñoom.
Waaw, tey nekkuñu fi.
Macha Allah, gis nga nii après bu paree, day oyof toll. Day am jàmm. Day dox xola di kontaan, day dox di neex. Xam nga ngay dox di kontaan. Parce que day fekk amoo dara lu ànd ak yow.
Boobu day nekk nit kese.
Waaw, da ngay nekk nit simple, mais parfois da ngay gis nit di dox di énervé, wala nit di dox fekk du moom kese. Fekk yaa ngi ànd ak ponkalum jinne mu ànd ak yow, wala ay jinne yu bëri ànd ak yow ngay dox. Xam nga fekk nga yaakaar ne ponkal nga, fekk li nga àndal moo ponkal, ngay dox ni kii diis gan. Fekk ne ñoom la. Mais moo tax yii, macha Allah.
Macha Allah, comme ni ngeen ko déggee, cuuraay bi nag boo ko defee ba pare, lépp lu nekkoon ci yow dafay deñ, ngay oyof tollu, nekk nit kase, parce que des fois
Su nga ko nii gis nga, moo ngi koy gën a bëgg fu mu nekk nii cuuraay bi. Boo xoolee début bi, dafa nekkoon di xataraayu di daw.
Da doon daw.
Gis nga ko fu mu nekk nii, moo ngi koy use bu baax, ni ko Gambien di waxee, moo ngi use cuuraay bi bu baax a baax, macha Allah. Yes, moo ngi koy use bu baax a baax.
Instant bi kon nag.
Am nga dëgg. Dëgg. Nu ko Moustapha di waxee, mu ne dëgg. Comme matin la. Maanaam dëgg, dëgg rek mooy dëgg. Maanaam fen moom, bruit day bari, mais après doo ko doo déggate, mais dëgg bi.
Fen du bejjaaw.
Waaw, fen du bejjaaw, mais dëgg bi da ngay continuer di yàgg foofu. Day continuer di yàgg parce que njëriñ la. Mais fen mën na humbu, mais après zéro.
Dëgg la.
Mais dëgg moom, saa yoo ñëwee da nga ko fay fekk, da nga koy gis. Macha Allah, ñoo ngi commentaire naan ah, 3 millions 300 dafa bari. Ah, léegi gaa yaa ngi wax de. Gaa yi am na ñuy commentaire naan 3 millions 300 dafa bari. Am na ñuy fay 5 millions fii, am na ñuy fay 10 millions. Am na ñuy fay 20 millions. ci seen ay liggéey.
Santé amul prix.
Am na ñuy fay lu ëpp loolu sax. Parce que ñoo ngi gis njariñ. Tey boo comme kii nii tey, macha Allah, dama ko dimbali, taalibe la aussi. Ma defal kenn ku ne 2 millions, moom ak njabootam muy 8 millions. Mu joxe 2 millions. Mais tey calculer bu demaatee, mbiram gën a dox, njabootam gën a am jàmm. Mais tey wërsëg bi di gën a ubbeeku.
Jar na lu ko
Tey bu fayoon 8 millions, mais day yokkaat sax. Day kontaan rek parce que moom sax déjà avant muy laal garab yi sax, ci vidéo yi ah ak ñetti Thierno Moule Sow yi rek, moo ngi gis boppam bay yokk, bay yónnee ay 4 millions, di yónnee ay 1 million, yónnee ay 500 000, parce que moo ngi yokk.
Dëgg la. Am na.
Rawatina nag nga ñëw ba si kër sëriñ bi, mu suur la ci néegam fii. Te man du ku ne laay suur fii. Waaw, lu si bëri ci biti la ñuy suur gaay, mais du ku ne la ñuy suur fii. Waaw, néeg bi fii du ku ne laay suur fii. Waaw, lu si bëri damay wax ñoom Alseni nañ dem suur gaay, ma ñëw xool après def samay ñaan.
Daal di bàyyi.
Calculer la, xam nga ne moom bu fi demaatee beneen nit lay nekkaat. Macha Allah, day assuré ci noonam yi, moom duñ ko mën a lati dara. Du dëmm, du jinne.
Buntu yëpp Ubbeeku.
Wërsëgam day gën a yokku, mbiram day gën a avancé. Kon loo jëndee jar na ko. Maanaam fay kenn mënu ko jënd, kenn mënu ko fay. Maanaam ñaan bu nangu, ñaan bu baax, y a pas de prix. Waaw kay.
Ñoo ko déggandoo, li nga xamante ni mooy ñaan bu baax, kenn amul prix, ndax doomu aadama dafa cher. Boo dajalee alal yépp du ko mën a jënd. Kon nag doomu aadama boobu am li nga xamante ni mooy nit koo xamante ne Yàlla may na ko mu dindi lépp ci yow luy feebar, dindi lépp luy yow ci lu bon, ba nga nekkaat nit doomu aadama. Je pense que amul prix, ndax santé moom kenn amul njëgam.
Macha Allah, gis nga ko nii, suñu dindiwul cuuraay bi moom du jóg, parce que déjà yaram bi gis nga ko, macha Allah, jël na bu baax a baax.
Jël na kay.
Jël na bu baax.
Ñàkk tooy xepp, ma ne mu ngi ñàkk.
Ah waaw, yëpp day génn. Da ngay gis ne beneen nit lay nekkaat. Kon nga xam ne kii vraiment vacances am yi bon yàqu ko. Biyam yàqu ko.
Jar na.
Ñëw na, ziar na sëriñam, teral sëriñam. Ba pare ñëw nag ñaan luwaale, defaale ay faju ñaan ak njabootam, dem parents am. Xam nga ne kon kii bu delluwaatee, macha Allah, kenn mënu ko téye, kenn du ko gale. Waaw, kon nag sant suñu borom rek. Nii rek la ñu nekkee fii saa su ne di jàppale jaam ñi. Ku ñëw dañuy dem ba jeex tàkk, lu ñu mën jox la suñu baatin bu baax, taxawul la ba nga normal, jàppale la ba nga réussir, ba nga yokku. Macha Allah, macha Allah. Yi tamit tànk yi tamit baax na, lépp lu loo dëggoon wala li nekkoon ci tànk yi ak lépp day deñ.
Day deñ ba set.
Loxo yi tamit aussi, bu paree après day def loxo yi tamit. Bu ko defee loxo yi tamit day raxas loxo yi, lépp lu ci nekkoon, bu doon loxo bu bon nag, loolu lépp da koy dindi. Waaw, mun nga ko may kii, macha Allah. Waaw, kay beneen affaire la. Bu paree ñu jox ko nag siwo vite fait bi.
Mu daal
mu dem sangu. Après ñu jox ko ñaan yi nag, ñaanal ko vraiment mu dem. Boo gisee bu demee si jàmm nga da ngay gisaat beneen nit lay nekkaat. Buñ ko gisaatee dañuy gis sax changement ci moom bu bari sax.
Moom déjà am na changement te jotutoon utiliser yooyu ci vidéo yi rek.
Waaw, déjà commencé na gis. Ba bay yónnee addiya, ñëw na nag ba laal nag càppaa cëwli ji, ba laal bagage yi. Waaw, léegi may ko loxo yi. Macha Allah. No amul problème. Waaw, may ko mu laal. Waaw, macha Allah.
Macha Allah.
Nag naa la wax, am na ñu bëri dañu lay wax ne man du ma ñaanlu ak yooyu, ñoo dàq ñaanlu fi, dañuy làqatu di def ay affaire.
Ñëw jël si.
Waaw, sénégalais bu la wax du ñaanlu da lay nax rek. Ku la ci dàq wax noo gëwuma yii, moo gën a dangereux. Boo xoolee fii ba fii téere la.
Dëgg la.
Waaw kay, te yooyu sax ay téere yooyu moom ay détail la. Ñun du ñu jox ay nit téere. Yiñ lay jox yii la, nga suuru, nga sangu, nga belendewu, doo yor ay téere di yenu di diis, déedéet. Ndax baatin dafa avancé ba am, gis nga comme technologie ba mu nu mu avancé. Xam-xam noonu la avancé. Gis nga man sama ndigg amul benn téere. Mais bu ma dajante ku takk milliard de téere, bu ñu dajee si ginnaaw lay des. Waaw, te yii nii dafa am doole. Comprendre nga, macha Allah. Ak boo sangu, sangu moo barke. Sangu naan. Loolu mag ñu njëkk ña loolu lañ daan def.
Di sangu di naan.
Sangu nga naan. Waaw kay, macha Allah. Ak mun na toj à tout le moment, à tout le moment mun na toj. Gàllaaj mun na toj, mun nga dugg ci duus mu toj wala mu laal sobe toj. Mais boo xasoo ba sangu mu dugg ci yaram bi, paxu yaram bi, mu naan ba màndi. C'est fini kay.
Kon moom naan ñoo yam rek.
Waaw, takk ak na. Xam nga nag man nee naa du ma bàyyi benn ruq. Da ngay naan, da ngay sangu, da ngay diw. Ba pare da ngay suuru.
Ok.
Waaw kay, kon xam nga ne yow nit mënu la jaare fenn. Waaw kay, képp ku jóge ci kaw day pëtëx. Ku jóge ci suuf du la, maanaam du la mun a jege. Kon nag macha Allah, vite fait baa ngi noonu.
Pare.
Léegi da nga koy jël ndànk dem sangu. Def naa li ma ci war a def lépp. Kii tamit beneen affaire la, moom tamit beneen mbir la, vite fait. Macha Allah, mën nga ko jël. Waaw, Alseeni nga dem woon ko xola.
Comme ni ngeen ko gisee nag, suuru na cuuraayu volcan bi ba pare. Bi mu paree ci cuuraayu volcan bi, jox nañ ko li nga xam mooy vite fait bi.
Vite fait nag, xam nga ne Mooy barigo ci mbartaal la, puus mu dem, puusul mu dem.
Pour sangu
Waaw, vite fait moom, macha Allah, comme xam nga ne actuellement ñi ñaa ngi woote rek pour jënd ko ndax njëriñ bi ci ne. Xam nga Vite fait mooy lakk dëmm yi, mooy lakk jinne yi.
Xam nañ ko.
Xam nga dafa mel ni nga baxal asib ba mu bax, baxal asib ba mu bax, def ci ammoniac, def ci lépp, sotti ko jinne, day lakk, da ko yàq. Vite fait noonu la mel, baaxul ci jinne, baaxul ci dëmm. Moo tax parfois jinne bu dëgëree bopp sax, gis ngeen fi bu ma nee takk vite fait bi, damay nangul ci saa si. Ñaata jinne ñoo doon dëgër bopp fii ci kër gi, bu ma jëlee butéel bi rek ubbi ko, ñu ne ma nangu na. Waaw, wala bu ma ubbee xet bi rek.
Kon jinne yi Ñoom ñemewuñu vite fait.
Non, ñemewuñu ko parce que xam nañ day lakkee. Est-ce que safara bu tàng ñeme nga jël sa loxo nga dugal ko?
Déedéet.
Boo dugalee, lan lay def? Du lay lakk. Vite fait bi tamit noonu la mel, parce que ñoom xam nañ ne, xam nga, ñoom ay safara lañ. Ñoom Yàlla da leen bindee ci safara, naar, maanaam ci safara. Ñun ci ban la ñu bindee? Léegi ñoom Yàlla daf leen bindee safara. Xam nga ñoom kon safara lañu. Léegi nag man ma créé leen safara, safara bu leen di lakk. Moo tax dama leen jaaxal, maanaam en tant que yow nga nekk safara ba pare, beneen safara ñëw Di la lakk yow.
di leen lakk.
Xam nga da ngay jommi, maanaam doo comprendre. Moo tax mënuñu ma comprendre ñoom, dëmm yi ak jinne mënuñu ma comprendre, dama leen jaaxal.
Boo jógee volcan Volcan bi dem ca vite fait ba.
Fu ñu fël rek fekk ma fa. Waaw, fu ñu jóg, fu ñu fël rek fekk ma fa. Xam nga ne safara buy lakk safara moom dafa garaaw, macha Allah.
Doy na waar.
Gis nga ñi ñaa ngi jóge fu ne partout dans le monde di ñëw, macha Allah. Defe naa ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Kon nag ñoo ngi kontaan bu baax, di ñaanal taalibe yi mule mule yëpp, di am mbégte lool lool lool, macha Allah. Ñoo ngi fan yi liggéeyu ma sax ndax tam xarit bi, mais moom ndeysaan dafay dem ñibbi, suma taalibe bu baax la, bu ma bëgg la. Suisse, dégg nga seede yu ma seedeel. Moo tax ma ñëw di tàggatoo ak moom ak suma beneen taalibe yi ñu jóge Murtane ak beneen garab bu war a dem Calvaire aussi, macha Allah. Kon nag su ko defee, bu sangoo ba pare, bu ñëwee ma wax ko bagage yi naka la koy jëlee. Pare ñu ñaanalante. Samedi incha Allah lay reprendre, waaw.